Voilà, mi ngi noonu. Kon lim ñu présenté daal dafa mel ni que président Macky Sall tànn na ku mu xamul. Loolu nag man li ma ciy déggee nag mooy président Macky Sall kon intérêt réew mi ko tax a jóg, maanaam xoolul ne kii sama xarit la, kii sama mbokk la, kii sama jegenaale la. Wax dëgg Yàlla dafa xool ni rek kii mën na yor réew mi, bëgg na réew mi, am na capacité yor réew mi, xam naa ko xaw ma ko, amul solo, na ko réew mi bëgg rek mu mën a yor réew mi. Buñ sukkandikoo Cheikh Bara.
Non, foofu nga génn moom wax dëgg Yàlla nooy na, ndax noonu rek la mën a demee. Waaw, li nga wax ci président Macky Sall lu am solo la. Bu ko neexoon ni Amadou Ba sama xarit la, mais ni Cheikh Bara wax kii xamu ko ci Adama ak Awa, da ko xaw a miin nii rek daan ni ko jiital naa la. Kooku kon mën nañoo xam ne intérêt réew mi tax ñu tànn Amadou Ba. Intérêt réew mi la ko tànn, ndax mën na ni xaritam la. Ki nga xamante ni nag mooy xaritam di doomu ndeyam moom Amadou Ba. Comme li mu nettali Cheikh Bara Ndiaye.
Li kat nettali?
Amadou Ba.
Moo ko nettali?
Waaw.
Non, Cheikh Bara waxul lool de.
Waxul lool, man élément bi laa diglu de.
Bismillah.
Comme Amadou Ba li mu nettali Cheikh Bara Ndiaye, xamal na ko Amadou Sonko mi sama xarit la, sama doomu ndey la, bañ naa ko ba bu masaan dem jàpp damay ñëw summi mu tooy xëpp mu sol dem jàpp ñëw ma jiite ko mu julli. Loolu muy ay xaritoo goo xamante ni xaritoo gu jege la si gis-gis, mais bu ñu la dugalee si kaso bi xaritoo googu amul njariñ. Bu ñu doon bokk benn lal, Ousmane Sonko tëdd sa kaso ba, Amadou Ba nekk si bitti, xaritoo googu amul njariñ. Du dëgg. Wala te musoo taxaw ni kii dañ koo tooñ, wala nga taxawal ko défendre ko, wala te koo xamante ni ay doomi ndey ngeen, kon doomu ndey gii moo président Macky Sall lañ seq moo gën Amadou Ba ak Sonko lañ seq. Ndax président bu dee lañ seq ñoom ñaar jël na ko jiital ko te mi ngi koy liggéeyloo, mi ngi liggéey, résultat yaa ngi am. Mais bu dee kii nag seen xaritoo lu mu mujjee mooy dugg kaso tëdd, musta taxaw défendre ko fenn, lijjantiwu ko, kon dañuy jàpp ni doomu ndey gi amul njariñ. Beneen bi ñu si mën a jàngataat it si sunu sëriñ Cheikh Bara Ndiaye mi ngi wax patriote yi kii sunu plan B la, moom Amadou Ba mii mooy sunu plan B.
Yaa ngi déglu sa bopp.
Bu baax. Man élément bi rek laa déglu, te élément bi boo ko diglee da ngay dégloo sa xel.
Mooy patriote yi,
patriote yi Amadou Ba mooy seen plan B.
Ah oui.
Waaw, joxoñ na leen Amadou Ba mii, nee na Amadou Ba ngi ngeen bëgg a bonal, ngeen bëgg a xas, moo bëgg a nang waa PAPR yi ko tànn xamuñu ko, am na ñu koy bañ, waaye yéen patriote yi bàyyi leen ci xel pour bu ngeen amul candidat, ndax doomu ndeyu Sonko la, jabaru Sonko ji yóbbu na ko màkk kiyam ab goraam bi Sonko.
Waaw, xabaar yi yëpp moo ñu ko jox.
Waaw, après bi Sonko nekkee opposition sax ñu nekk ci jafe-jafe yi, teewul yóbbuwaat na màkk ab gorom. Kon ay doomi ndey lañ, te et puis gis nga ko da daan jiite julli, ñoo bokk lépp. Kon nag nañ xool Te kon bu ñu falee Amadou Ba, Amadou Ba doomi ndey gi dana ko confirmer ci Ousmane Sonko.
paccax paccax ci daal di tooy.
Kon man ngeen daw ñu fali Amadou Ba.
Non, yow yaa dégg, yow yaa wax loolu, mais Cheikh
wax moom da ngay joxe rek, wax da ngay wax rek.
Da nga war a yem ci li mu wax rek.
Waaw, li mu wax laa jàngat, jàngat wax ji laa jàngat di, bu mu fekkee li mu wax rek laa nettaliwaat, li muy jariñ.
Non, mais dama ni la moom nga jàngat, mais Cheikh Bara ci làmmiñam néewul plan B baa ngi nii.
Xam nga tey jii Cheikh Bara bu nee lii daa ñuul, wàcc ko fi. Ma ñëw ni lii daa ñuul, ndax information la ak est-ce que jar na wax.
Waaw, mais mën ngaa jàngat ba mu
Waaw, bu ñu nee lii daa ñuul, damay ñëw ni lii ñuul ñuul bi est-ce que fii xewuta xal, est-ce que nangam génne koñ yi.
Waaw, xawuta bokkul ak mooy plan B bi.
Mooy plan B bi, sama jàngat laa wax man li ma jàngat.
Ok.
Ndax mënuñoo taxaw jamono ji fi mu toll nii ni mu mettee nga taxaw wan leen diggante Ousmane Sonko, te loolu nag kàddu Amadou Ba rek la. Est-ce que Ousmane Sonko na dem contact Ousmane Sonko mu nettali ko digganteem ak Amadou Ba? Ndax fi mu ne nii man maa ngi dégg groupe WhatsApp gars yi naan ah gars yi kon kat Amadou Ba ndekete nit ku baax la, ah Amadou Ba man de xam ma ne woon seq na ak lii Sonko. Maa ngi dégg waaw ñaa xam ma ne woon seq na Amadou Ba ak Sonko, xam ma ne woon seq nañ lii.
commencé am
Kon nag ginnaaw xamal na Amadou Ba, xamal na boppam Cheikh Bara ni ko nit lii xam nga ñu yëkkati lii mu am solo, patriote yi xaw a wàcc tension bi xaw a bég, il faut mu dem contact Sonko mooy mu wax ko digganteem ak Amadou Ba ba xam bu ko daan jiite.
Non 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 non.
Ñaata
Da ngaa bëgg wax ne kon Amadou Ba moo contact Cheikh Bara jox teg lii ci loxoom pour mu dalal.
Da ko wax rek nag, xum ma ba xam nee na kon wax ko wala bu ko wax, mais moo ko wax.
Ah oui.
Waaw, Cheikh Bara xam ne du ma yóbbu si yoon, te bu ma yóbbu si yoon it man am naa preuve. Mooy sama sëriñ ko xam ne bu la yóbbu si yoon moo lay lijjanti. Waaw.
Am nga preuve.
Ah.
Waaye loolu taaba du ma yóbbu ci yoon.
De damaa xam ne tey jii mën nañ naan non Cheikh Bara ginnaaw daa wax nii ne kii Assane bu la Cheikh Bara yóbbu si yoon.
Cheikh Bara du la yóbbu ci yoon, mais Amadou Ba nga tuumaal.
Xam naa ko, dama ne bu ko yóbbu Nga ne?
Amadou Ba nga ne moo ko wax.
Tuumaal ma ko de, man Cheikh Bara li mu wax laa wax. Dama ne Amadou Ba moo ko wax ni loolu la Cheikh Bara wax. Waaw. Ñun saa yi ñun nit ku ñu macha Allah joxe hélas.
Gars yi ka sàngara yi bari na de.
Bu bare ni boo ñu naan ko de.
Alaaji gis nga sàngara si ni mu baree tey.
Ngeen xool Seen plan B. Plan B bee tax ñu koy génne de, waaye yow ñu xam ne mooy seen plan B de. Patriote yi am nañ plan B de.
Ah déet, non gars yi arrêté leen kaas sàngara balaa ñu yaakaar
Waaye yow bàyyi leen ak sama bàyyi leen ñu naan, bàyyi leen.
Te léegi dafa li mu jël mooy xuloo xuloo internet.
Bàyyi leen ñu naan, bàyyi leen ñu pilis.
Ñoom la rek.